Exclusivement pour l'émission, di ko remercier bu baax a baax encore. Man damay ñëw ci Assemblée nationale. Yan acquis yu dëgër nga ma mën a wax ci législature bi? Parce que bëri na lu ñu leen di ŋàññ que ni député yi seen liggéey, askan wi sentiruñu ko.
Day di, mais xam nga, législature bu ñëw ñu ni moo yées, bu ñëw rek. Xam nga, man 11e législature ba tey maa ngi Assemblée nationale, macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Depuis 11e législature bu ñëw ñu ni bii moom moo gën a bon, 12e ñëw ñu ni bii moom bu ki benn bu ci bu kenn bokkaat parce que kenn baaxu ci. Ñuy ñëw ñu ni, alors que tey lii jara xam, xëy na dañ ko xamul, mooy information bi war a jóge ci assemblée di dem ci population bi, xëy na nu mu war a yeggee yeggewu ni. Mais Assemblée nationale ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que la ma naan député du gas teen, du tabax hôpital, waaye mën naa wax ba ñu gasub teen nag, muy wax ba ñu tabax hôpital, muy wax ba ñu changer loi yi. Te defe naa ni am na ay loi yu bari tey yoo xamante ni def nañ ko fi ci 12e législature bi, bu dee bii ngay wax wala ba ak yeneen ya ko jiitu. Voilà, je pense que loolu lu ama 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 am solo la. Sa laaj bi nag dafa xaw a yaatu parce que.
Moo tax ma lay laaj yan Surtout en faveur de la femme.
acquis ngay wax? Yan?
Parce que am na ay projet de loi yu fi jàll, bi ci gën a fës mooy le viol. Ñu gisoon boobu mobilisation bu am solo des femmes de l'opposition et du pouvoir. Mais actuellement li ñu nekk di gis ci yenn dossiers yi, dafa mel ni dafa am ay indignation sélective.
Comme quoi?
Comme par exemple dossier Adji Sarr, gis nañu ni vous les femmes parlementaires, vous ne parlez pas le même langage, te pourtant yéen ñëpp yéen àndandoo ci président Macky Sall voté loi boobu.
Waaw, xam nga, ñëpp ànd wax benn wax dana xaw a jafe ci dossier wu Adji Sarr, te pourtant lu waroon yomb la, parce que damay wax ak yaay yi, ma ni yaay yi, yow yaay ji, su sa doom dikkee ni la dañ maa violé, ndax da nga koy dàq ni ko kenn violé wu la? Ndax da nga koy dàq ni ko yaa ko sàkku? Xam nga, li jara taxaw foofu xool mooy ki ñëw nii dañu maa sàkku te diwa ma sàkku, te bi may ba fii may wax ak yow, ki ko sàkk, ki mu ni moo ko sàkku, taxawul ni man sàkkuwuma ko. Kon lu war a mën a taxaw, lu war a mën a jar yennat yi ci yennatu jigéen ñi taxaw beneen taxawaay bu wuute ak ba nga xam ni ba ñuy demander loi boobu, ñun ñëpp ñoo ci àndoon. Loolu moo jar a seet, parce que xale bi nii moom dañu ko sàkku te diwama sàkku, te ki mu ni moo ko sàkku ba tey kenn déggul mu ni sàkkuwuma ko. Waaw, lu tax ñun yaay ñu wëlbatiku ñun ñu ko waxoo dëgg sàkkuwu la? Kon ñun ñoo war a xoolaat suñu taxawaay. Man nag sama position daf ci musa leer. Ci suñu toppee archive yi, defe naa ni dinañu gis façon bi nga xamante ni, parce que nag c'est personnel, décision personnelle la. Liggéeyu assemblée moom, ku nekk na nga gisee ak sa yaa xam noo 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 nooy taxawee, noonu lay demee, parce que amuñu fa benn baat bu ñuy jël naan kenn yéen ñëpp nee leen lii wala yéen ñëpp nee leen non. Ku nekk yow yaay xool ak sa aqulaayu taalaa naka nga war a mën a taxawee ca assemblée ba di voter. Parce que nag ndey dimi dafa am lu am solo lu jar a xalaat. Gis nga, Assemblée nationale boobu day liggéey bu am solo bu jërta xeeb, parce que ci benn votu Assemblée nationale ci la ñu raje woon policiers yi. Ay député ñoo leen ñoo voté woon dàq leen, ñoom ak seen njaboot, teg leen problème yi ñu am yépp. Ay député ñoo dellusiwaat di ñaan pour ñu réintégrer leen.
Mais bari na aussi ay questions yoo xam ni sénégalais yi doon nañ ci xaar commission d'enquête parlementaire.
ay vote Kon
Mais député yi dafa mel ni bëgguñu yëy yàbb ci yenn dossiers yi.
Kon vote dafa am solo, am solo goo xamante ni bu ko kenn ñàkkal fayda. Commission d'enquête nag moom, saa yu ñu ko waree def rek def ko. Loolu mooy la ca am solo. La ca am solo mooy saa yuñ ko waree def, def ko.
Waaye Assemblée nationale du liggéey ci pression wala muy liggéey ci lu jóge ci mbedd mi que ni da ngeen a war a def nangam, parce que ñun li ñu war a def lépp, saa yu ñu xëyee mi ngi ci suñu kanam.
D'accord. Yow, bi ngay dugg assemblée, sa jàng soriwul, am na ay jéego yu bëree bëri bëri yoo def ba tey nga nekk modèle, ba ñi nga xam ne ni seen diplôme soriwul tey mën nañu dëggal seen bopp. Nan nga transcender loolu ba egsi tey fi nga egsi?
Waaw, xam naa ni li kalaasug Awa Ndumbe gi wax naan bopp du jëkk a sax, du jëkk a sax, du jëkk a sax aw loos, loolu la ñu def. Li ñu waroon a jiital, loolu la ñu mujjee, parce que tey dafa am solo nga gëm sa bopp, nga gëm sa bopp. Dama am sama benn xarit, ndeysaan, saa yi ñuy waxtaan daf koy def, xam naa daf koy def ndax xëy na daf ma yéene woon ma nekk am benn cursus bu extraordinaire. Loolu moo yéeneem. Ba tax na faa yu ñu toogee di waxtaan, danaan ma: "Yow, man dama jaaxle, ah, sa jàng soriwul waaye ni nga muuse." Man ko: "Sama jàng de soriwul ci français." Man ko: "Dee ma ko fàttali parce que dama koy fàtte."
Mais bind nga livre.
Dama ko ni dee ma fàttali ni yow jàngoo français, parce que man dama koy fàtte. Parce que dama yaakaar ni li nit ki mën a am ci xam-xam muy génne ci boppam wala muy génne ci dënnam, mu di ko jariñe askanam, di ci aw langue woo xam ne dañ koo jéggaani rek nga ko war a mën a jànge. Parce que première puissance mondiale làkkul français. Au contraire, tous les pays francophones actuellement may wax ak yow xam nañ ni fokk nga jàng anglais pour mën a am, pour mën a boo dee def yenn recherche yi sax, fokk nga jàng anglais.
C'est vrai.
Fokk nga jàng anglais. Première langue internationale anglais la. Na leer. Kon su ma déggee nit ki taxaw ni ma man yow jàngoo, lu tax nga poussé ba fii, dangaa saaga ñi jàng arabe, ñi jàng doomu daara yi. Foofu rek laa ko teg.
D'accord.
Te réew mii ñu ne nag, bu ñu amee jàmm, dañoo war a seet lu leen may jàmm. Xam nga lu leen may jàmm? Doomi soxna yi ci daara yi. Xam nga lu leen may jàmm? Mooy ñi nga xam ni bu réew mi yëngoo, bu minuit, 1 heure du matin, que yilif réew mi danaa ñokket taal otoom dem seeti ko. Te pourtant kooku toogul ci bangu école. Il faut nit ñi xamaat ñoom ñooy ñan. Loolu mooy tax ma ni leen ñun waa doomu daara yii di doomu ay doomu soxna, ñun dañoo nekk ay député avant lii di xew. Doomu daara dafa mus a nekk député ndax moo mus a taxaw di défendre intérêt wu population. Moo mus a taxaw di àtte, nekk xaali. Dégg nga? Doomu daara yi ñoo mus a taxaw njaboot.
Nan nga def Nan nga def ba bind livre ba pare dem Assemblée nationale te amoo problème? Te en général dañuy wax ni bu sa jàng soriwul, des fois boo demee assemblée da ngay am problème.
Waaw, bu sa jàng soriwul, soo demee assemblée da ngay am problème. Mën na ne ci ñenn ñi, ndax xam nga lu tax mu mën a ne? Gis nga, boo dee wut dara, da ngay xam fi nga jëm, jublu ca te bañ a dëpp. Benn beneen ba ca des, la mu laaj ci gëstu da nga koy def, parce que mënuloo nekk di liggéey ci monde boo xam ni tey monde bu moderne la, nga xam ni tubaab yi préparé nañu avant 2019 que ni 2019 ba 2022, ku bokkatul ci nouvelle technologie bi di liggéey virtuellement, yow dootoo bokk ci liggéey bi. Kon war nga préparer sa bopp, am na lu la ci war, war nga waajal sa bopp, war nga def ay gëstu, war nga nungoo wut xam-xam. Parce que damay wax ni doomu aadama, surtout ñun africain, li nga xam ne moom li Yàlla def ci suñu bopp yi ci ay xam-xam, un tiers bi sax utiliser wuñ ko. Parce que doomu aadama, ñaata milliards de données ñoo nekk ci ordinateur te doomu aadamaa ko defar? Alors que yow nga bëgg a yemale sa bopp ni fii rek laa yem.
Moom loolu laa jëkk a bañ. C'est-à-dire fii laa yem, loolu laa jëkk a bañ. Bi may dugg assemblée, ndeysaan, ay damay am sama benn mag mu ni: "Yow daal, yow déglu nag, yow moom bu fi làkk benn tubaab, bu fi làkk benn anglais, waxal rek Seex Anta bi, waxal rek Seex Anta bi." Ma ni ko non seulement dinaa làkk tubaab bi, dinaa làkk anglais bi, mais dinaa làkk Seex Anta bi. Mu ne ma ni ko waaye danaa ko liggéey ba taxaw ci nu ma ci war a taxawee au niveau international, parce que yamal ci Seex Anta bi mooy bul génn Sénégal. Te tey fii may waxee ak yow, man suis membre Forum Afrique parlementaire population et développement. Man maa dajale fi 47 pays d'Afrique. Te ñii anglais la ñuy làkk, ñii français la ñuy làkk. Te nag suñu nee madame Mously Diakhaté lañ jox kàddu, ku ci nekk bu doon yéen ñi, ku ci nekk ci yéen day jël cahier ak bic, parce que ñoom li ma koy làkke safu leen. Lii génn nu ñu koy exploiter, loolu mooy la leen ñor.
C'est important.
Te loolu nag gëm sa bopp rek. Ci gëm sa bopp rek laa ko defee. Ke ni man doomu aadama laa, samay waajur li leen war lépp def nañ ko. Ndax jur nañ ma fan ma war a jule, may doomi soxna, ñu jàngal ma alxuraan, yar ma yarub doomi soxna, jàngal ma liggéey, ma màgg nag am samay ambition politique di ko topp. Kon la ma ca war nag muy jàng nag làng wa nga xamante ni moom lañ koy liggéeyee nag, kooku man mii la war. Moo loola nag dama caane te ba tey may wax ak yow maa ngi ci. Waaw, loolu moom.
Mu ngoog.
Loolu moom maa ngi ci ba tey.
C'est très intéressant. Plateau bi Momo, dañu fi am yeneen journaliste. Donc invité bi ñoom itam am.